Ki nga xamante ne nii, dégg nga, maanaam dafa bëgg alal, bëgg xaalis te mu gaaw.
Waaw.
Kooku moom bésu bu ko bindee juróom-ñaari yoon.
Saloum Asrar, Saloum Asrar, Saloum Asrar. Saloum Asrar, Saloum Asrar de seen YouTube borom xam-xam yi, waaye it jóg ngir jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo am ay yaajo. Képp koo xam ne da nga am yitte ci lu mel ni ki mbirum cangat, wala nga soxla musluwaay, wala sax nga am jafe-jafe sa diggante ak sa soxna, wala sax nga bëgg ubbeeku, sooy bàyyi xel site bi nga xam ne mooy Saloum Asrar, di nga ci am lu leer nañ, waaye it sa aaju dina fajo incha allahu taala. Kon nag da ngeen bàyyi xel site bi nga xam ne nii mooy Saloum Asrar. Naka noonu tam képp koo xam ne da nga nekk borom xam-xam te bëgg laaxi biir ñi nga xam ne nii ñoom ñooy jaamu Yàlla yi ci la Yàlla sédd ci wàllu wërsëg, ci wàllu xam-xam, na nga woote ci 70 465 06 73, 70 465 06 73, incha allah ñu jàllaleel la li nga xam ne ni moom mooy sa xam-xam ci Saloum Asrar incha allah. Kon nag jaam Yàlla yi, Saloum Asrar mu ngi noonu jóg ngir jàppalante ak képp koo xam ne da nga am aajo, wala sax képp koo xam ne nii dangaa bëgg a laaye biir jaam Yàlla yi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki seetaan Saloum Asrar, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellusiwaat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def ci seen émission yi nga xam ne mooy faral di jàll fii. Ñuy faral di sàkku ci kilifa yi di am ak ñoom jataay pour ñu jàppale jaam Yàlla yi, ndax jamono métti na, jamono xat na, dëkk bi day na waar. Joxoon nañ leen rendez-vous ne danañ dellusiwaat ci sëriñ Ismaahila Ka, di borom xam-xam, di borom tur Yàlla, di borom sunguf, di borom reen, di niti Yàlla, di yarkat, di sayxu tarbiya. Moom lañ seet si tey fii ci këram, fas yéene waxtaan ak moom. Xam naa dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo waa Saloum Asrar ba noppi ñu door a dugg ci laaj yi incha allah. Kon Cheikh Ismaïla, nuyoo la ak waa internet Saloum Asrar.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billah al Ali al azim. Ya himmata cheikh ihdari lana bi hadha al mahdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi zafari. Mbokki jullit ñi, mbokki réew mi, mbokki àddina, internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fu ngeen mënti nekk, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu Yàlla ci tabaski bii di waaj a jub si. Yal na Yàlla jàppandal mbooleem li jëm ci tabaski yi, jàppandal koddaay, jàppandal lépp.
Amiin.
Ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi tawat nekk ci hôpital yi, Yàlla saafara leen bañ mën a dellu seeni njaboot. Ñi nga xam ne caabi féet na leen gannaaw tam, Yàlla defal leen faraj, dégg nga, bañ dellu seeni mbokk ñi mu gën a rafetee. Ñu ngi leen di ziyaara, rawatina nag Saloum Asrar, ñi nga xam ne ñoom dañoo taxaw ci tasaare xam-xam. Dégg nga, dañ tasaare xam-xam, te tasaare xam-xam loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Kon Yàlla na leen Yàlla fay ci loolu, Yàlla taxaw leen.
Amiin amiin. Jërëjëf Cheikh Ismaïl Ka. Dafa am lu may dégg ci wexu bëy, mooy ne tabaski gaa nga jublu si, te yàpp tabaski am na secret boo xam ne dégg naa ne yow yor nga ko ci, te secret boobu dafay maye wërsëg te dëkk bi jafe na. Mooy secret boo xam ne daal soo ko jëfandikoo boolante ko ak yàpp tabaski dina yombal alal, yombal xaalis lool, mën na soppi ay situation yu baree baree bare. Loolu moo taxoon nag Saloum Asrar déplacé tey ñëw seet si la pour nga dimbale internet yi ci sirru boobu nga xam ne nii day ànd ak yàpp tabaski tey joxe alal, nga baaxee leen ko incha allah, nga baaxee leen ko.
Waaw, xam nga sëriñ bi, xam nga tabaski dafa nekk loo xam ne bés bu rëy la, muy bés boo xam ne ci la Yàlla jotoon yonente Yàlla Ismaayil.
Alayhi salaam ci loxo waajuram mu yonent Yàlla Ibrahim, nga xam ne Yàlla ko digaloon ngir mu rendi doomam. Mu gis ko ci gént. Mu xëy nag, dégg nga, war a wéyale loolu. Yàlla remplacé Ismaïl moomu, jotee ko kuy.
Waaw.
Kuy boo xamante ni kuy bu rëy. Comme ni ko Alxuraan waxee. Wa fadaynaahu bi dibhin azimin. Ñu jotee ko ci, dégg nga, ab gàtt boo xamante ni gàtt bu rëy la. Kon tabaski bés la boo xam ne bés bu rëy la. Boo xoolee nit ñëpp ay bég. Te bés la boo xam ne tam xaalis daf ciy génn ci col yeeg, ci naan yeeg, ci lekk geeg, lépp ay alal ju dul jeex moo ci génn. Kon loolu li muy junj tam mooy bésu xaalis la, bésu alal la. Moom li nga xam ne nii moom mooy tabaski. Beneen bi itam, tabaski biñ ciy tabaski dafay mel ni sarax. Te sarax dafa nekk loo xamante ne nii lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne wa sadaqatu tutfiul xatia kama tutfiul maa un naar.
Macha Allah.
Sarax dafay far bàkkaar comme ni safara di, dégg nga, fay, comme ni ndox di fayee safara. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, mu waxaat ne daawu mardaakum bis sadaqaati. Na ngeen fajee seen way tawat yi, na ngeen leen fajee sarax.
Macha Allah.
Man ma wax ne tawat sax, ñàkk sax ci feebar la bokk.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee réew yi gën a ñàkk, fa la feebar yi gën a bëri.
Dëgg la.
Waaw, boo demee ci Nations Unies dañ la naan dañuy xeex réer, ñàkk jàng, ñu réer, ñu xeex ñàkk, ñu xeex feebar. Parce que ñàkk fu mu sax rek, feebar dafay daal di sax.
Dëgg la.
Kon dafa am saar bu Yàlla wax ci Alxuraan, muy suuratul Kawsar. Muy inna atayna, bismillahi rahmaani rahim, inna ataynaaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka wal abtar. Muy saar boo xam ne mu ngi daw ci biir Alxuraan, te saaru xéewal la, saaru xaalis la.
Macha Allah.
Te nit ñaa ngi koy romb.
Dëgg la.
Muy inna ataynaaka al kawsar. Yàlla moo wax yonent bi ne ko jox naa la benn déeg bu neex bu nekk biir aljanna. Ñu ne alkawsar xawdun fil janna.
Ndeysaan.
Ñu ne benn déeg la bu nekk ci biir aljanna.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko jox naa la li nga xam ne mooy teenu kawsar. Ñu ne nag ñi gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg ñoom ñooy naan ci déeg boobu. Yàlla nañ ci Yàlla boole.
Amin waay.
Dégg nga. Kon inna ataynaaka alkawsar. Yàlla teg ci fa salli li rabbika wanhar. Baatu fa salli rek boo ko jëlee.
Waaw.
Faa bi dafay nekk 80.
Waaw.
Saat bi nekk 60. Lam bi di 30. 80 plus 60 plus 30 daf lay jox 170.
170, waaw.
170 moo jàpp arafi ayatal kursi bi.
D'accord.
Ayatal kursi boo ko compté, 170 araf lay doon. Baatu fa salli.
170 mooy 170.
170. Dégg nga, anglais di ko wax 170. Dégg nga, 170. Loolu boo ko xoolee, baatu fa salli moo tekki jullil.
Jullil.
Yow yenent bi.
Waaw.
Kon nga gis ne sirru ayatal kursi mu ngi ci biir saar bi. Te ayatal kursi Yàlla, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne afdalu ayatin fil quran alif lam mim allahu laa ilaaha qayyum. Nee na wala allahu laa ilaaha illa qayyum.
Dëgg la.
Sa ay aaya bi gën ci alquran mooy, dégg nga, mooy hayyul qayyum. Kon sa nga gis ne saar bi inna a'taynaakal kawsara.
Waaw.
Soo ko jàngee bésu tabaski, nga jàng ko bésu tabaski.
Waaw.
170 yoon. Yàlla dana la jox kaaraange. Dana la jox gudd fan. Dégg nga, dina la may tam li nga xamante ni mooy lépp lu ñëw sa loxo. Am na ñoo xam ne lu ñëw seen loxo du taxaw. Waaw.
Dëgg la.
Waaye lii boo ko defee bésu tabaski, yow mu naxari moom lañ tuddee mooy bésu tabaski.
Waaw.
Su boobaa boo ko defee ak gëm Yàlla, soobee Yàlla, Yàlla dina la may ñaar, dina la may xayu xayaat, mooy gudd fan, dundu. Dina la may xayyum, lépp loo xam mu sax. Dégg nga, dana la Yàlla dana la fi saxal, dana la saxalal. Dana la saxal, saxalal la.
Am na solo.
Loolu lu am solo la ci inna a'taynaaka al-kawsar.
Ci bisu tabaski bi.
Waaw, bisu tabaski bi. Parce que Yàlla dafa wax ne lan yanaala llaahu luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla nee na, dégg nga, ndawal bi man Yàlla intéressé wu ma.
Waaw.
Deret bi intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy bu ngeen di rey gàtt yi, ragal Yàlla bi nekk ci seen biir xol. Loolu moom moo ma intéressé.
Dëgg la.
Kon tam lii may wax nii, ku koy def ak gëm Yàlla, ak gëm, parce que ngëm mooy lépp.
Mooy lépp.
Doomu aadama lépp looy def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne udullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Wallaay dëgg la.
Ñaan leen Yàlla te ngeen gëm ne, am yaqin ne li ngeen di ñaan Yàlla, Yàlla dana ko nangu. Dégg nga, kon secret boobu mu ngi ci biir inna a'taynaakal kawsar.
Waaw.
Léegi ci biir am na baat bu Yàlla wax ne wanhar.
Waaw, wanhar.
Inna a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhari. Wanhar ci arab mooy naxar, ci arab mooy rey. Loj.
Waaw.
Dégg nga, rendi mooy naxar boobu. Yàlla mu ne na nga julli ngir Yàlla te nga rey te Yàlla tax.
Dëgg la.
Kon wanhar boo ko isaabee daf lay jox 264.
264.
264 muy 264. 264, 264. Soo ko divisé par deux, nga seddale ko ñaar, daf lay jox 132.
132, waaw.
132 mooy ñaari allahu la.
Mooy ñaari allahu.
Mooy xalbu.
Ah.
Waaw, xalbu boo ko bindee 132 la, 132 mooy jàpp xalbu. Soo divisé 132, soo ko divisé par deux mu jox la 66. Kon nga gis ne wanhar secret allahu la.
Dëgg la.
Secret allahu la boo xam ne mu ngi ci biir tukkur bi. Kon képp koo xamante ni jàng nga inna a'taynaakal kawsar ci bésu tabaski, gannaaw nag boo jëlee ci ndawal bi, dégg nga, bind saar bi, boo ko mënee bind juróom-ñaari yoon.
Waaw. Juróom-ñaari yoon, waaw.
Nga bind ko juróom-ñaari yoon, def ko saafara, jël ci ndawal bi togg ko, nga lekk ko ba pare, nga liggéey ko limab wanhar, muy 264, muy ñeenti allah. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, dégg nga, balaa weer bi di del si déwén, yow bu soobee Yàlla, waxuma la jënd tabaski, mais da ngay jëndal ay nit ay tabaski.
Masha Allah, lii de moom war Yàlla bu ma ko fàtte rek ba tabaski ba ma def ko, incha Allah.
Waaw, léegi nag ki nga xamante ne nii, dégg nga, maanaam dafa bëgg alal, bëgg xaalis te mu gaaw.
Waaw.
Kooku moom bésu bu ko bindee juróom-ñaari yoon, jël ci yàpp bi togg lekk ba pare, su demee ba guddi tabaski bi, waaw, bu mu dem taaxuraan, bu mu dem fenn, bu mu dem nangam, ne sangu ba set, toog ci deram wala toog ci sajaadeem, jàng inna a'taynaakal kawsara bi, jàng bu sell 1000 fois.
Waaw. 1000 fois.
Moo jàpp turu Yàlla bu ñuy wax Mughni.
Muxni.
Waaw.
Waaw.
Mughni mooy aji oomal ji, ki nga xam ne mooy fexe nit ki ba mu oomal, ki may nit ki ba mu oomle, ba mu bëri le, ba mu am alal.
Waaw.
Boobaa bu ko nit ki defee, insha allahu, bu ko jàngee ci limab junne boobu, jàng bu sell, insha allahu, ci rapidement xaalis dafay ñëw ci moom.
Incha Allah.
Ci insha allahu taala, ci diir boo xam ne diir bu gàtt la. Ki nga xam ne dafa am commerce, commerce bi am gàllankoor, dégg nga, moom itam na ko bind. Xam nga ab tar mooy ku perte.
Waaw.
Waaw, dégg nga loolu, kon na ko jàng. Dégg nga, na ko jàng ayatul kursi limab ab taru.
Abtaru.
Waaw, boo ko calculé ab taru daf lay jox, labtar daf lay jox 644.
644.
Muy limab ah dégg nga, limab axamu saxa ko xala yeesul mooy ismu jalaal.
Ah, d'accord.
Waaw, bu ko jàngee bu soobee Yàlla ci guddi tabaski, gannaaw bu mu bindee juróom-ñaari inna a'taynaakal kawsar, boole ko ndawal bi, bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko commerce bi dana dox ci bu lu gaaw, ba pare dana ci am xaalis ci lu mu gën a gaawee. Képp koo xamante ni tam jël na am ci res bi, bind ci res bi, dégg nga, li ñuy wax mudhamataani, aaye boobu ñuy wax mudhamataani, fanaa ci suratu Rahmaan la nekk. Bu bind ko, wax nañ ne mooy aaya bi gën a gàtt ci Alxuraan.
Macha Allah.
Mudhamataani.
Waaw.
Waaw, kooku noonu boo ko bindee ci res bi, lakk ko wala nga togg ko, lekk ko, incha allah affaire kaso ak yu ci aju, Yàlla dana la ci musal.
Maanaam lépp loo xam ne daal luy jaaxal nit la moom.
Luy jaaxal nit la, jaaxle, gàllankoor, police ak gendarmerie rek, waaw, yooyu Yàlla dina la ci musal.
Ci mbirum yoon ak police ak gendarme ak tribunal ak yooyu. Incha Allah, am na solo.
Waaw, wax nañ ne tam buumu tabaski, xaru tabaski.
Mais sax bu yow balaa ngay jàll boobu de neex na de, res bi.
Waaw.
Ah, res bi ngay ak res bi nga jël bind mu daamataan.
Waaw.
Waaw, boobu jël na njëkkante boobu, est-ce que jar na kon res bi xale yi di ci lekk?
Ah, loolu de xam naa ne moom Am na solo daal.
Waaw, am na solo trop, macha Allah.
Waaw, am na solo daal. Dégg nga, même koo xam ne dafa nekk ci loxo. Dégg nga, incha Allah su fekkente ne bind nga ko fexe mu nekk ci. Incha Allah Yàlla dana ko génnee ci jafe-jafe yooyu mu nekk.
Macha Allah.
Dégg nga, buum ba itam. Buum bi nga xam ne moom lañ yeewee woon xar mi. Képp ku ci jël dara. Am na lu ko loo koy booleel. Dégg nga, bu ko nit ki takkee. Koo xam ne day taxawaalu, sa doom bu jigéen buy taxawaalu. Wala dégg nga, koo xam ne day taxawaalu di mooy Yàlla.
Waaw.
Boromam su ko defee bu soobee Yàlla, Yàlla dana ko génne ci yooyu. Delloo ko ci li nga xamante ne nii moom mooy siraatal mustaqim. Dégg nga, kon nag.
Waaw, léegi kon cheikh bi.
Waaw.
Jigéen joo xam ne xam na ne jëkkëram day doxaan.
Waaw.
Maanaam day taxawaalu di làmbaatu ci xale yu jigéen yi. Moom est-ce que mën na ko jëfandikoo?
Waaw, waaye nag kooku lañ ko war a takkal. Léegi nag li problème mooy na ko bu ko ndax da ko koy jox ne ko takk ko, ndax da kooku na ko dina takk wala.
Waaw, loolu mooy problème bi.
Waaw.
Waaye léegi kon, waaye kon koo xam ne da nga am say doom.
Waaw, say doom.
Su jamono jiñ toll ni nga xam ne xale yu jigéen yi dañuy farantu dem fii dugg fii, ah, xale bu jigéen lu mu ndaw ndaw am na ku muy génnal. Léegi nag nga bañ mu kooku séq ak moom.
Waaw.
Kon ñooñu daal bu ñëwee jëf ay effort pour nax leen ba takkal leen ko.
Waaw, boo amee sa doom daal boo xam ne da nga bañ mu yàqu.
Waaw.
Incha Allahu taala, wala koo xamante ni dafay taxawaalu. Te ñëpp xam nañ luy taxawaalu boobu. Su ko defee bu ko takkee, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko génnee ci loolu.
Dëgg la.
Waaw. Innaa a'taynaakal kawsar saar bu am solo la. Ku ko mën a continuer nag, bu junne boobu noonu ma wax. Ku ko mën a def ba si Tabaski, ba bés bi dellusi, foofu lay gën a baaxee.
Dëgg la.
Foofu moom kun fayakun.
Kun fayakun.
Waaw.
Macha Allah.
Incha Allah loolu lañ ne woon dañ koy may bokk internet yi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekkee déwén. Fekkee ko at yu bëri ànd ak yokkute.
Amiin, amiin.
Ak tal.
Amiin.
Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Amiin, amiin.
Yàlla may ñu wërsëg.
Amiin.
May ñu gudd fan.
Amiin.
Defal ñu wér gu yaram.
Amiin waay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw kay, jërëjëf Cheikh Ismaïla Ka, kontaan nañ lool, bëgg nañ vraiment ci xam-xam bi, leer na nañ nañ nañ, macha Allah. Xanaa kay li ñuy wax rek mooy di ñaanal internet yi. Dégg ngeen ni sëriñ bi wax, képp koo xam ne nii jëfandikoo nga ko da nga gis ci résultat, Yàlla na am lijaaba. Waaye it képp koo xam ne nii bëgg naa jokkoo ak sëriñ bi, dana gis numéro bi ci suufu vidéo bi incha Allah. Am na it yeneen i xam-xam yoo xam ne nag du ko publier fii incha Allah, te ku jokkoo ak moom xam ne kii ngay jàkkaarloo nii nit Yàlla la, kii ngay jàkkaarloo nii ku jàkkaarloo moom xam ne kii nit Yàlla la, jaamukatu Yàlla la, wirdekat la incha Allah. Soo jokkoo ak moom sunu borom mën na laa dimbale ci lu baree bari incha Allah. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen émission boo xam ne ngeen bàyyi ko xel, sëriñ bi dana ci waxtaanee mbirum examen, mooy xale yiy jàng pour seen xel yi neex. Examen BFEM baa ngi ñëw, bac baa ngi ñëw. Léegi xale yi ñu fexe examen bi ñu am seeni bourse, ñu am seeni diplôme. Kon ñi ut BFEM ñu am, ñi ut bac ñu am incha Allah. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous, ngeen bàyyi xel sëriñ bi dina ci joxe lu am solo incha Allah fii ak 2 jours. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.